Xam nga Saa Wolof bi ngay gis fii mooy kiñ daan wooyee xetti. Maa tuuti woon ba bañ may wooyee xetti. Maanaam élastique yi takk la lance-pierre. Li koy takk takkun yooyu xetti moom lañ ma daan wooyee. Daar Rahman. Waaye mooy kiñ daan wooyee buufel ca Mbuur, ndax daa mosoon a réer ñu koy waxe buufel wala nangam. Waaye mooy nangam Siise bi nga xam ne moom la ñëpp xam, ñu tuddee ma ko. Waaye mooy Saa Wolof bi nga xam ni même nit bi nga gis mooy man. Ousmane it la même chose, il est entier, du tappalekat, du naaw feq. Ousmane premier ministre nga gis, Ousmane politicien nga gis bi jiital Pastef nga gis. Fatou kii si frog Cheikh Béthio, yàlla na ko Yàlla yërëm, du loolu la doon wax. Kii si frog si pic, noonu lañ koy waxee, wala kii si frog si pic wala.
Kii si frog si pic.
Si pic. Ok, Ousmane mooy li Cheikh Béthio doon wax, exemple parfait, kii si frog si pic. Boo fi indee la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam, ñu xaw a gàmm tuuti. Bi Seydina Omar taxawee ne nodd gi may dégg dootu fi am, ñii ngeen wax lislaam nangam na, gaay na ko yow am nga loola doy. Uxtaka Fatima ak sa doomi baay tëx wabnu amaka. Mu ne ko kan? Mu ne ko borom këram. Ñoom dugg nañ ci lislaam bu yàgg. Mu ne anamu? Mu ne ko waaye ma nga daaral arxam, fa la ñuy daje. Mu mel ne ñu ne ko ma nga kii kii bu Pastef rek. Omar bocc ci jaase ji ñëw ne day rey si ñooñu wala day rey yonent bi. Am ku ko seen ñëw ne ko yonent bi Omar a ngi ñëw ak jaaseem, ma nga ne ni nag. Mu ne bàyyi leen ko, su ñëwee lu mu fi indi fekk ko fi. Omar ñëw dégg alxuraan ji jolli nangam nangam, booba la wax ne ba mu arrêté na ashadu an laa ilaha illallah. Bu Omar indi woon jaasi bu yonent bi yanoo du laal suuf. Waaye Ousmane, Thierno Alassane Sall mi ko xaw a laaj, doonte xaw na ko cokkaas, bi mu koy tontu sax da ngay gis ne jox na ko tuuti respect, parce que mi ngi naan ko mën naa du ma ne du mauvaise foi wala nangam nangam. Xam nga loolu koo jox cër ngay am. Mais amul benn 15 considération ci Abdou Karim Sall. Wax na dëgg, il est un député mais il n'est pas honorable. Moo tax le mot honorable balañ koo wax nit nañ ko xool xoolaat ko. Son excellence bu président Diomaye jëfut lu tax ñu koy wax excellence bu ko wax. Moo ñëw xamut boppam. Xam nga li wolof di wax, xam sa bopp. Te buggaan mu ñàkk xam-xam mi dégg Malick Mbaye ne def mouvement gëm sa bopp anamu avant moom el Baye Mandione defoon écrit gëm sa bopp, du waxi dof la. Nit du gëm boppam, Yàlla lees di gëm. Nit day xam boppam, wóolu boppam. Confiance en soi moom la ñuy firee gëm sa bopp. Moo tax nit day xam boppam. Yan saa yi yéen xale yi jigéen lu ngeen di wax, bu leen benn far wu xaw a kii di doxaan te waru leen a doxaan, lu ngeen koy wax? Xamoo sa xetu, xamoo sa xetu lan doo ko wax?
Dama ko xam.
Xamoo sa xetu silib wala xamoo fuy metti. Wala yenn saa yi sax maire yi, temps maire yi dañ naan la yow de xamoo bàll, xamoo bàll, xam nga mooy lan? Loolu moom xam nga ko.
Xam naa.
Ok, yenn saa yi nga wax ko nit muy ree te fekk saaga nga ko. Maanaam bu Abdou Karim Sall xamoon boppam, du ko bas Ousmane Sonko di ko jéem a doyadil.
Député la.
Yow déet, député la, mais kii premier ministre la.
War a poser ay questions.
Waaw, non, déet, da ngaa léegi Ousmane warulaa tontu.
Ok.
Ah, to dalaa tontu rek. Ameth Ndoye miy jaay jonge gu forox ba daan moom ki muy jéem a ñaal, ah, kooku mooy jiite juma mbaaw. Mais yow loolu la Ousmane xam Ameth Ndoye. Gis nga chronique boo koy def da ngay wut xam-xam tuuti, xam waxin. Ousmane booy wax loolu moo la gën a xam ne Abdou Karim Sall day jiite. Waaye ban aaya wala ban addis la wala ban nuyoo la Abdou Karim Sall nuyoo wala bi muy tëj assalaamu ala man ittabaahu al huda anil huda. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy def lettre de correspondance, du noonu ngeen koy woowee, bi mu toogee war a adressé lettre Kisra maliku Faris wala Xaysar maliku Ruum wala xeexle, ñooñu bu leen doon bind la leen di wax loolu min mu assalaamu ani ala man ittaba anil huda ba mbir ma jeex, mu ne ko min Muhammad ila bawoo na ci Muhammad jëm ci buuru Perse Wala buuru Room, maa ngi lay woo ci nga gëm Yàlla, ci nga def nangam ak nangam ak nangam. Moo tax bi mu waxee loolu, Ousmane ne ko xam nga asalaamu ala man ittaba al huda jooju, xam nga lu muy tekki? Yaa ngi ñaanal Yàlla ki sax ci njub. Xam nga bu xamoon boppam, buy ñaan dafa war a éviter baat boobu huda da nga ciy tege. Léegi moom nañ ñaan ne Yàlla na Yàlla, comme ni Sëñ Tuubaa waxoon rek, irham jamihal wara, nga dugg ci biir wara mbindeef yépp. Maanaam li njaan googu bu ko Yàlla nangoo sax, Abdou Karim Sall du dugg ci biir. Moo tax xamul boppam, xamul fuy metti. Su ko xamoon du jël baat boobu di ko wax. Te gis naa mu bëgg ko lool, teewul mu mën a jiite julli, mais dañ koy fàttali ne ko nag li ngay woo nit ñi, charité bien ordonnée commence par soi-même. Mënoo dibee suñuy kéwél ak leneen li la askan wi di laaj yépp. Lenn rek moo ma ci metti te Ousmane def ko, te mu naqari ma lool nag, donte ne yeggul fenn fi muy war ko naan ko du ma ko wax ci wolof. Ay waaye ndaw sàmb Ousmane, yow da nga war a bokk ci ñi wolof di màgg ci ñoom. Soo demee ba bañ koo mën a wax ci wolof rek, bul ko wax ci tubaab, wala nga ne ko da ngay in rek junj ko. Contre vérité mooy waxoo dëgg wala da ngay fen, loolu la ko waroon wax, wala mu ne ko da ngay in bu ci bañee yegg. Waaye taxaw jàpp ne français moo civilisé, ñun bu ñu waxee wolof day ñàkk kersa, loolu d'accord ma ci Ousmane. Bëgg naa ko lool, ma ne ko bëgg foofu moom d'accord maa D'accord ma ak moom.
wolof pour pour wax ko. Waaw, d'accord. Ci question yi nga xam ne moom la ko kii di Thierno Alassane Sall daal di posé, ñëwaat na ci li nga xam ne moo jëm ci fonds politique yi.
Waaw.
Également li muy ñëw bari na. Question boobu, mais également rationalisation des dépenses, ñu wax ko commencé ne na ci peut-être ñi fi nekk ak façon bi ñuy dundee.
Xam nga Waa léegi damay laajte Fatou. Président Diomaye yoroon budget présidence 80 milliards. Wàññi ko ba mu des 49, wàññi ci 31 milliards. Loolu du rationaliser ay dépenses, dëggam déet? Damay lay laaj rek. Xam nga loolu benn la.
Benn waay.
Premier ministre Ousmane yoroon ñaata? 25 milliards, wàññi ko ba mu des 11, daanaka 70% la ci wàññi, Faatu. Loolu du caaxaan de. Loolu du rationaliser. Fàttaliwaat nit ñi ci bu ñuy tukki, nombre de jours yañ fa def, ñu leen ko doon fay par prime, prime de lan séjour wala nangam ak nangam, bu waroon ya waroon a toll dépassé ay 250 millions mille, ñu ñenn ñu indi ko ba 150 000 wala mu yem ca ba noppi, ne leen yenn yi sax mën ngeen ko defee par vidéo conférence. Ci jotaay boobu, ci li muy tontu Abdou Karim Sall, nee na ko li ngay wax sax pour wane ne du dëgg, ministre de nu mu tuddati de finance nangam nangam, tey wala démb mi ngi doon waxtaan ak luy tolloog 60 investisseur par via vidéo conférence. Te pourtant mënoon naa dem. Loolu rationaliser ay dépenses la wala déet? Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon lii ñoo ko njëkkee ci seen bopp. Kon lii bu ko Thierno xamee, xam nga toog nañ fii ba taay, yow saa yi ñu tuddee Thierno, lan laa yow seede ci moom? Nga la rek seedeel ma li may seede ci Thierno.
Dëgg la, dafa am na foo ko teg, yemale woo ko ak am na Respect boo ko jox.
Yemale wu ma ko kenn. Wallaay démb da barki démb, Yàlla xam na ne damaa rus. Thierno Alassane Sall daf maa gàcceel. Wallaahi.
Xaaroo ko woon foofu.
Xam nga lu tax? Parce que man damaa jàpp ne bëgg a defar ak bëgg lu baax moo tax. Am na ñoo xam ne biñ ne ma li ko na tontu ci li ko Farba wax, dama ne leen déet, waxi Farba du ma jàpp ne Farba Ngom du waxkatu dëgg, du laal lu moom muy wax ci Thierno, te ma jàppoon Thierno ak dëggu ci moom, di gëm li Farba wax. Lii mu def ba déposé ko muy ci waxu amnistie bi nit ñi di wax leneen ak leneen, dama ne leen déedéet, du ma ci d'accord, dama koy nangul bonne foi, te lu mu war a def la. Ay député lañ comme yépp, su ko waa Pastef defut mu dem def ko. Waaye démb, barke démb, xam naa ne ndekete Thierno am na ci foo xam ne ciy caaxaan la ne, dem ba nangul Ousmane ne ko yow sax li nga fi fekk ci agence Macky Sall mi ngi fi fekkoon, am na yum dindi, donte am na yum ko dolliwaat, te yéen bu ma leen gisee kiiwu leen, soit muy ku xamul dara wala muy tappalekat, ñaar yooyu rek mën a am. Te jàpp woon naa ne dañ na ak réer. Am na ci loo xam ne Bi ko Ousmane di wax, xam nga man baatam boobu, xam naa li ma miin baat bi sax léegi di ko wax lu bari, xam naa moo tax démb mu wàññi ko daal ne di gongo. Manoon naa wax ni ma koy waxee rek, garaawut, amul benn problème. Bëgg maa def Waly Bambey nii, gars yi danañ wax Waly Seck au lieu Waly Bambey di ko niru niru, da koo mujj jéppi. Gars yi ko wax de, waxuma ko, damaa ragal noonu la ma Ousmane def fente ma ndax ni ma ne affaire bi di ko wax. Xam nga loolu rek laa maîtriser ci français. Daa mel ni quand on n'a pas grande chose à dire, il faut dire gongo. Xam nga kon bu Thierno demee ba gis li gars yi di daj, pour man sortie bi Abdou Mbaye def waroon na Thierno, parce que am na benn moment li mu doon dénoncer. Mais loolu tax na yenn nit yi dem man ba indil ma vidéo fu mu doon défendre, maanaam texte wala kii bu mu doon défendre dossier Petrotim bi, di wane ne jaar na yoon. Man loolu mosuma ko xam, mosuma xam loolu. Te loolu li tax mooy gis nga dañu naan nit ki loo may say boñ mosalaale ca say soppe, ndax jukkoo ni mel. Wax ji mu wax Ousmane ba mu metti ñenn ñi, ñu dem di lëñ bët ay mbiram, ci lañ ma génn leen. Ndekete moom am na jotaay bu mu taxawoon di gërëm, maanaam di rafetal rapport de présentation bi nga xam ne mooy première haute trahison bu ñu Macky Sall def, muy Petrotim Sénégal, jël alalu Sénégal loo xam ne IGF, IGE mi ngi la ko tere, déconseillé la ko, ne ko bul ko promulguer, bul ko valider, nga jox ko koo xam ne jox ko sa rakk. Ñu ne tàppit 30% jaay BP, non, 60% jaay Cosmos. BP jógee fële daal di ñëw pour bëgg ngeen jaay ko, ngeen def ko na ngeen ko def ba yoreel ñu suñu 400 000. Ndekete Thierno taxawoon na di rafetlu loolu. Te pourtant man li ma jàppoon ci Thierno lépp mooy blocu Total bi bi mu nekkul intérêt Sénégal bi France bëggoon a signé, dafa bañ. Ban dem si Yàlla sa moom nee na mu ne ko bu doon man mu signé ko. Moom Thierno mu ne ci li mu wax, comme moo ko doon wax it, ma jàppoon ne lu mu wax dëgg la ma koy wax. Man naa am li mu doon wax du dëgg. Tey fi ne nii moom loolu pincette laa koy def, damaa jàppoon ne lu mu wax dëgg la. Mu daal di ne ndéem si Yàlla si man du ma bouton. Nee na ndéem si Yàlla si bun joon ne ko bu doon man double bouton laay doon, daal di signé. Tax ñu dàq ko. Ci lii mu wax Ousmane, man dama jàpp ne boo bëggoon dara, boo sañoon yaa koy def wala sa waay def ko, defoo ko, ki doon sonoon ñëw def ko, loolu war na tax nga respecté ko, te du tee nga wuti leneen. Parce que Thierno mi ngi gagné ci saa su nekk li nit ñi di njort ci moom mooy ku dëggu la. Dama daan wax naan kii di Ousmane Sonko, Thierno Alassane Sall ak kële nu mu tuddati, docteur Abdourahmane Diouf, ñoom seen carnet d'adresse dafa am lu yomb ci ñoom ba pare, mooy population bi loo wax ñu ne dañoo dëggu ba pare, te loolu yombut. Abdourahmane Diouf noonu la defoon ci ndox mi, ñu xam ne du intérêt Sénégal, signé wu ko, ñu dàq ko. Mais jëfi keroogam ba pare indi wax joo xam ne ñu baree baree bare, maanaam ci lu ay gis nga in jaakum faasixun bi nabayin, in jaakum faasixun, parce que yenn saa yi arfu jar bi dama koy peer ndax wolof gi may def daal di ñëw indi masque te fekk ma masque sukkun la, ma daal di ñëw daal ne faasixin. Ngeen baal ma, xam naa li may wax de lapsus la. Comme jamono ji da ngay waxaat ñu naa la non yow kii woo nangam ak na faasixun bi nabayin la.
Na leer.
Sa bayanu, parce que Ousmane lii dama ko gis ci moom, même barki démb dal na ko. Mooy bi muy ñëwaat ci affaire li mu doon wax société seen KP ak yooyu, ne xaaral ñu ñëw defaraat ko. Loolu mu doon bañ, te loolu daloon ko 5 ans ci ginnaaw, te ba nëgë ni nit ñi di ci wax, te même jataay, parce que boobu live bi da doon bége di dem ak a ñëw. Karim daal di ne xaaral pour sama live bi ñëw. Karim wax lii, Karim it ku jubadi la, Karim Gueye.
Abdou Karim Gueye.
Waaw, gis nga fen fekk dëgg goo xam ne tey nit ñaa ngi wax di xas nit, te fekk nga xam ci loo xam ne da koy setal, nga ne pat yaag ñi dàq fen ci àdduna yéen a yam. Mooy lii.
Comme si wàllu loolu noonu yëpp nga xam ne am na muy wax léegi président, dama bëggoon rek vite fait, comme si wàllu loolu noonu yëpp nga xam ne am na muy wàllu wax président, pouvoir yi mu am ak xaalis bi yeeg li nga expliqué fii yëpp, nga xam ne expliqué nga ko ni mu mel ni buur ak yooyu, lan nga xaar ni mën na ko téye? Est-ce que mën nañ xaar ci président?
La ma doon wax jàll na, maanaam li Thierno wax ba taxoon muy wax lii. Léegi nag dafa am lu mottali mbir mi te Thierno waxu ko, moo tax ma tëb lépp parce que vidéo bi day bari, mais naa ci ñëw ci fii rek.
Sonko bu am jotee pouvoir bi mu defal ñu réforme, changé waat yi nga xam ni pouvoir yi président am yëpp mën a teggeeku. Li naan le pouvoir rend fou, le pouvoir absolu rend absolument fou. Li gars yi naan kenn mënul fal ba changer système, boo yéegee rek ab système bi da lay changé yow.
Waaw, non, il faut ma terminer parce que xam nga sooy exprimer benn idée te jekkale woo ko rek, ñun dañu nekk ci terrain boo xam ne Les adversaires, loo wax dañ koy essayer tourner waat.
Dafa doy waar.
Moo tax bañ a commencer benn idée sax moo gën nga bañ nga wax ko ba pare yeggale woo ko.
Dëgg la, dëgg la.
Mooy li ma doon wax ci fond bi, pareeguma ko. Mooy lu garaaw a garaaw la te warul am dans une démocratie correcte. Ñu jël alalu réew mi jox ko ay nit ñu ciy def lu leen neex, ñoom ak seeni mbokk ak seeni partenaire politique. Tekkiwul ak ni parce que soo demee ci démocratie yi da ngay gis am na lu ñuy wax les fonds secrets. Kooku ute nag lii. Fonds secret mooy am na xeetu dépense yoo xam ne cim réew kenn mënu ko bind ci budget. Soo jëlee yenn dépense militaires yi, yenn armement secret yi ngay jënd, wala espionnage. Xam nga réew yëpp ay def espionnage. Réew yëpp dañuy espionner yeneen réew. Mënoo bind ci benn budget ni ñun on dépense tant de milliards ou tant de millions pour espionner tel pays voisin wala yu demee noonu. Loolu moo tax ñuy def des fonds secrets. Fonds secrets yooyu nag dañ koy voter, mais dañ koy surveiller, contrôler ko mu léegi président.
Xam nga fii lii mooy wax ci. Léegi nag njëlbeenu vidéo bi.
Caisse noire.
Li tax gars yi di wax.
Tuddeewuñ ko nag ñoom caisse noire, ndax léegi ñu ngi ko tuddee fonds spéciaux wala fonds politique. Pour man lu araam la.
Voilà, am na lu ñuy wax caisse noire. Ñoom nag tuddeewuñ ko caisse noire, fonds secret lañ ko tuddee wala fonds politique. Pour man loolu lu araam la. Lu araam loolu du li mu mujj a wax, du jëmmi fonds secret wala fonds politique, parce que ca mujjantelu vidéo ba mu ngi lay wax naan la Amérique ñu ngi ko tuddee fonds secret. Boobu ñu encadré ko ci boobu la d'accord. Maanaam mais même wax ji ñu dagg sax bii ñu dagg ne am na lu ñuy tuddee caisse noire. Waaye ñu am na lu ñuy wax caisse noire, ñoom tuddee wuñ ko caisse noire. Waaye fonds spéciaux lañ ko tuddee wala fonds politique. Kon baat bi moom li kii naan daa araam du fonds spéciaux wala fonds secret wala fonds politique. Mais mbirum caisse noire ci boppam la Ousmane araamal. Moom laay wax sama benn mbokk boo xam ne bi mu ko defee ma ne ko yow mën naa ko nangu ci ñëpp ba mu des yow, ndax même bu dee le mot caisse noire français la ak fonds secret wala fonds politique, waaye nam ko waxee wolof ci la wax, te yow ab saa wolof nga ni man amoo droit. Man yenn saa yi bi fi Abdou Mbow waxee nit ñi taxaw di ŋàññi bi taxaw ma fii ci sa plateau, yaakaar naa ne saagawut, dafa def nangam ak nangam. Même bu dee Ousmane làkk wi ma ko gënal fuuf. Daa am loo xam ne làkk wi amul kenn koo taxaw di noyyi fii ci kaw suuf koo xam ne gënal nga ma ko. Bu ma koy défendre dama koy défendre. Loolu Ousmane wax, ma jël ko exemple ci suñu mbokk yi, comme ñun ñëpp, ñun nee na ñun ñëpp ñu ngi dugg ci woor koor. Muy sama mbokki chrétien yi, mbaam xuux dafa dagan ci ñoom pourtant, waaye ñun mbaam xuux dafa araam ci ñun. Léegi yow ma ne di wax li concerné jullit yi daal ne am na lu ñuy wax mbaam xuux daa araama lekk ci man, waaye ñoom sax xar xuux lañ ko tuddee. Yaa ngi may dégg bu baax. Maanaam kon maa ngi ko delloowaat ba tey ci mbaam xuux araam gi mu araam ci man. Waxuma ne mbaam xuux daa araam de, man mi araam ci man jullit laa wax, damay bañ a tooñ. Parce que fii bu ma fiy wax dama war a wax ak ñëpp pour gis de li ñuy wax rek illustration. Moo tax ma àbb ko, waaye am na noo ciy waxee rek terrain glissant la, da nga laal ngëm-ngëmu jàmbur. Man mi mu araam ci man. Man ma daal di ne am na lu ñu tuddee loo xam ne mbaam xuux, waaye suñ kër sax sama baay mi ngi ko tuddee, pour ma jëmale ko ci, mi ngi ko tuddee xar xuux pour dagan ci moom. Kon man du jëmmi xar mi ci boppam biñ wala bu doonee xar ci boppam laay araamal, waaye mbaam mi laa naan moo araam ci man. Yaa ngi may dégg bu baax. Kon même bu yemoon foofu sax te yeggalewut lii, te yeggalewut sax li mujj waxaat daal ne soo ko waxee ëllëg mën nañ koo déformer sax, pour man mauvaise foi dëgg mooy tax ku mel ni ci Thierno nag ma bon, même Ousmane Sonko daf ko jox cër ci ne ko mën naa jàpp ne nangam, mais na ngay gën di leerlu. Waaye Fatou fii moo gën a kii, surtout ci li mu wax ci fonds yi, te gis naa ñu bëri dañ ko romb. Son Fatou neel benn fonds D'implication de la microfinance, neel benn.
Benn.
Daal ne Fonds national de la microfinance.
Deux.
Ak fonds d'appui à l'économie sociaux.
Trois.
Ñett. Ñaar ñett yi yëpp dañ koy boole mu doon benn, te yëpp ñoo bokk lu ñuy dox. Maanaam pour def ko, daan ko def affaire clientélisme politique, di ci mën di faj yeneen i soxla, mooy tappale comme liy suuxal Sénégal. Loolu ci la bokk. Am na loo xam ne dañ ko war a fusionner ba tey, muy fonds d'appui nu mu tudd, fonds d'appui d'investissement de la Sénégalaise de l'extérieur, neel benn.
Benn.
Amaat beneen fonds boo xam ne fonds crédit femme diaspora. Ñaar yëpp ñoo bokk lu ñuy dox. Femme diaspora ak sénégalais de l'extérieur, maanaam li xurey si caam doon ci soxna Naata Samb ak yeneen yii, nee nañ dees koy boole. Waa léegi, Agence nationale de l'énergie renouvelable ak bii nga xam ne mooy Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie, ñaar yëpp ñoo bokk lu ñuy dox. Waaye Fatou, dama ne même ASER laa wax de. ASER, Corsair ak yeneen ak yeneen ak yeneen, yii yëpp ñoo bokk. Man dama jàpp ne yëpp ay agence yu dul jeex la yoo xam.